Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi. Def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy jotaay boo xam ne dañ ciy daje yéen di ci waxtaane suñ mbiri diine. Mu mel ne suñu waxtaanu fajaru ajjuma dañ doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu yar ak yi nga xam ne moo ci aju. Defoon suñu delluwaay téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tudd Nahjul Qadaa il Xaaj. Dañoo amoon yéene di ko def waxtaanu ajjuma, waaye keroog bi waxtaan wi jeexee ay càkkutéef ci ay mbokk yu bari bëgg ñu waxtaane ko, rawatina ci fan yi nga xam ne ci lañ nekk ba bañu màggal ba noppi. Di ci bàyyi xel ak nuyu suñu xarit, suñu wëllëre Oustaz Imam Assane Cissé Seck bu Kaolack, ci taxaw seetlu yi nga xam ne def na ko ci lool, ci di wax soxla si nga xamante ne moom la nit ñi soxla jamono ji, lu jëm ci wàllu xam-xam ak waxtaan wuy jëm ci wàllu yar, jëm ci wàllu jikko ak doxalin, ak dégg woo xam ne ñu bari daan nañ ko dégg ci téere bi nga xam ne mooy Nahju, di ko dégg ci yeneen téere yi. Ñu jaajëfal ko ci bu baax a baax, beral ci cant ak ngërëm sëñ Moustapha Dem, ñaanal suñu wayjur sëriñ Abdourahim ak waa kër suñ mot dem yépp, suñ borom subxanahu wa taala yokku leen tawféex. Téere bi sëñ Moustapha ci boppam moo ñu ko tëralaloon ca daara ja, moo yeneen téere yi waree bari ci téere xam-xam yi. Yal na ko yàlla fay te yokk ko yiw. Ba ñuy tàmbalee waxtaan ca RTS bu Jurbel ci at yooya, defe naa téere bi mooy téere ba nga xam ne moom lañ fa njëkkoon doon jéem a firi. Booba sax ñu ngi koy jàng te jeexalaguñ ko. Maa ngi ko doon nettali suñ mbokk Moustapha Diop ca Wal Fajri, mu ree ci ba sonn. Ma ne ko yàgg am fit rek, ndax booba dañ ñama kaay waxtaane téere bi te maa ngi koy jàng te jeexagul. Nga xam ne bind bi ma jël ci suba gi moom laay defee émission bu ngoonee.
Nga xam ne fi bind bi yam bu heure bi jeexut woon, baat bi ci topp boo moytuwut ngir ñu waxtaane ko doonoon na nekk loo xam ne lu jafe-jafe la. Yal na Yàlla boole ñu defal tawfiix te sàmm ñu. Ni ko imaam Assane doon waxtaane ak ñun, léeg-léeg ñuy waxtaane jëmmi suñ magi réew mi, di joxoñ seen jëmm yi di ci wax, ma nga juddoo bërëb sàngam, moo def nangam, moo def nangam. Lu am solo la ndax ñu xam leen dana tax ñu gën leen a naw, te ñuñ war a naw lañ, ñuñ war a fonk lañ, ñuñ war a naw lañ, ñuñ war a fonk lañ. Ndax am na lu baree bari luñ taxawee ci penc mi loo xam ne taxawaay yu dëgër la, yu am solo la ak lu mën a xew. Waaye nag léeg-léeg itam ñëw ci seenum mbind dana tax ñu xam ñoom ci liñ nekkoon mooy lan, xam lan moo nekkoon seeni xalaat, lan moo nekkoon orientation yi nga xam ne moom lañ joxe. Te loolu nag mooy li ëpp njariñ, te loolu moo ñuy jariñ, ndax foofu lañ nekkoon ñoom. Moo tax kon su ma dellu si waatee ci suñu bind bi nga xamante ne mooy bindu naxju bi, te mooy li jëm ci wàllu yar. Naxju nag moom mooy am ngir rek aw yoon woo xam ne bu demee ci biir dana leeral li tax mu tudde ko noonu. Waaye ci tarjumaan ji laa nekkoon waxtaan wee yépp te jeexut, ndax dafa ñëwoon rek wax la ne la innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mu nekk ab xadis bu yaatu, ba mu ca noppee mu ñëw ci xikam yi, ne nekk na ci xikam ya nangam nangam, wa fiiha wa fiiha. Xikam yooyu maa ngi doon wax Ibnu Ataillah Azakandari lañ koy wax, bokkut ak al Askandari, waaye Sakandari la. Jërëjëf. Ñoo ngi ci dellu si waat. Kon waxoon na ne koo xam ne dafa téye boppam ci ay caaxaan, ci ay neen, téye boppam ba du tàbbi ci lu amul njariñ, kooku de mën nañ koo lim boole ko ci borom xel yi, boole ko ci borom xel yi. Foo gis ku ñële kii daa yeewu waaye muy sonne lu ko amalul benn njariñ, jërul nga koy boole ci borom xel yi, ci ñu nitoo di ko ñi la bokk. Mu mel ne kon da nga ciy dégg ne ab dof ci boppam wala nit ku nitoo diku du ki sol ay sagar rek, kooku am xelam a neexut. Waaye nag nit ki nga xamante ne mi ngi ci biir nit ñi, waaye nag moom ci boppam daa nitewut, jëfandikoo wut am xelam ci la am njariñ, kooku mooy dëgg-dëgg ki nga xam ne mooy ab dof. Moo tax mag ñi daan wax ne dof ñaa ngi ci biir nit ñi. Waaw, ñi ngi ci biir nit ñi di. Xam nga ki nga xamante ne tey mën nay jënd lum doyewut dara, kon mi ngi dugg ci loo xam ne amalu ko njariñ. Mën naa yàq alalam ju baree bari ci loo xamante ne nii amut benn solo, lu mënoon a ñàkk la. Waaye daal ki nga xam ne téye na boppam nag ba yi amul njariñ kenn du ko ca seen, kooku bokk na ci borom xel yi. Léeg-léeg gis koo xam ne danaan la awma TikTok, nit ñu bëgg koo tudde ñun ne ko yow da ngaa branché wut, damay misaal rek, bëgg koo tudde ne ko yow kat branché woo nag. Mu jàpp ne léegi ñun ak branché ak amum xel mooy koo xamante ne day am connexion. Fi mu ne suñu yaay yi ci kër yi, maire yi, am na maire yoo xam ne jàngatuñ alxuraan dañ doon jàng kës néew. Am na ci ñoo xam ne nañ ma baal, ñaan yi ñu doon ñaanal seeni doom sax yor seen kurus di julli ci yonent bi defatuñ ko. Ndax lan? Wutal nañ leen téléphone, kër gi am na wifi bu fi nekk, connecté nañ. Su fekkoon da ngaa connecté rek ndax dégganteeg xale yi nekkul ci réew mi, ñu yónnee la audio nga déglu tontu leen. Groupe bu famille bi nga xamante ne léeg-léeg ñu wax ci lu am njariñ, fàttaliku mbokk gi, nga dugg leeral ne diw ak diw mii xam ngeen lu ngeen bokka, yéen a bokk nangam, yéen a bokk nangam, sa baay ma defaloon nangam, loolu rafet na. Waaye leen gis mag moo xamante ne yoor yoor ba midi boo moytu ci TikTok bi lay nekk, jël baaraam ba di puus di puus, léeg-léeg muy seetaan yoo xam ne amalu ko njariñ, ak dundam weesu na ko te du ca dellu, te yokkatu ko dara ci am xel. Kooku mi ngi sànk ak dundam te yëgu ko di. Léegi nag ñàkkoon caa nekk tegtaliwut ne daa muusut, ndax bi mu ko amalul njariñ mu ñàkk caa nekk, loolaay li nga xam ne mooy am xel. Waaw, nit ki lim soxlawut gis ñëpp di ko def mu dawandoo ànd ca te juralu ko dara, loolu ak cànkute rek lay jur. Moo tax loolu doon na gàllankoor yu baree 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 bari. Waxuma sax mag ñi, waaye bari na ci ndaw ñi ñoo xam ne liñ daan jàng ci alxuraan wàññeeku na ndax téléphone yi. Am ñoo xam ne liñ daan def ci ay azkar wàññeeku na ndax téléphone yi. Am ñoo xamante ne liñ daan def yitte wàññeeku na ndax téléphone yi. Am koo xam ne sax nag da koo doyewul dara moom, maanaam sama connexion bi daa jeex, da ngay dégg mu naan teel teel jëndal ma connexion, connexion bi daa jeex, connexion bi daa jeex. Waaye après boo ko nee yow boo amee connexion loo ciy def, Mënu laa wax ni la lii laa ciy def. Bu weesuwut jël ab statut dugal wala dugg ci réseaux sociaux yi, loolu amut leneen lu mu koy doyee. Waaye ñàkk connexion moom faatoo ko ko gënal. Léeg-léeg boo demee suñ dëkk yi mel ne Jurbel ak yeneen dëkk yi, da nga ñëw ci buntu kër gis nit ñu baree bari toog ci ginnaaw miir yi, nga ne lu xew, ñu ne dañoo ñëw di connecté ci wifi bi am fii. Ma ne xalaas mi ngi mel ne am xëyee ci nekk, te bu ci xëy nekkee yow xëyoo ci xëy mu la amal njariñ. Kon kooku booy lim boroom xel yi boole ko ci, bugg ko tuddee da ngay jàpp ne koo xam ne aw xob la. Xob mooy koo xam ne ngelaw lu ñëw yóbbu la, ngelaw lu ñëw yóbbu la. Nee na ki nga xam ne daa téye boppam ci loo xam ne amul njariñ, kooku nañ ko lim boole ko ci ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi. Bokk na ci xikam yi mu indi ci njalbeenuk waxtaan wi, nee na man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu. Nee na koo xam ne du merloo boppam mukk, kooku day boroomam du bekki moom mukk. Boppam gi mën naa koo firee bakkanam. Koo xam ne du merloo bakkanam, maanaam du juyoo ak bakkanam ci dara, du juyoo ak bakkanam ci dara, du juyoo ak bakkanam ci dara. Nga xam ne lu bakkanam bëgg rek mu def ko, lu bakkanam bëgg rek mu def ko. Nga xam ne moom daal jàppal ne bu sa bakkan merut sa boroom du kontaan. Waaw, ngir sa boroom kontaan ci yow dëgg dëggi kontaan, da ngay nekk koo xamante ne nii sa bakkan day mer, da ngay juuyoo ak moom. Am na ci yeneen bind yoo xam ne ma nga cay wax noonoo gi bakkan nekke noonu nit ak nit ki ni mu war di dëkke ci di xeex ak bakkanam, ndax ndëngte yi nga xam ne bakkanam da ko ciy dugal. Waaw, bakkan kenn du ko topp. Bakkan mooy bànneex, bakkan mooy ànd ak àdduna, bakkan moo ànd ak say yëg-yëg. Xam nga lii laa sentir, lii laay def. Xanaa xamoo ne du nit ki lum sentir rek def ko, du nit ki lum sentir rek def ko. Moo tax liberté bi ñuy wax baat la yu ñuy wax, waaye liberté moom dëgg-dëgg liberté gi ñuy wax nii amut. Nit ci boppam muy doomu aadama, ab jullit moo liiburut, ab jullit moo liiburut. Ñi jotagut ci liberté te di ko wax nii, bis buñ ci jotoon ci liberté gi may wax nag, maanaam ba jot ci, dañuy mujj yàgg bëgg a dellu si waat, bëgg a dellu si waat, tënkuwaat, tënkuwaat ci kilifa, tënkuwaat ci moral, tënkuwaat ci yu bari, tënkuwaat ci yu bari. Dëkk yi nga xamante ne benn ci dëkk bi ma nekk fi mu ne, fu mel ne Amérique ak yii, di nga gis koo xamante ne tey mën naa sol aw yaramam nekk ci biti, waaye tey boo ko doon wax lim lay wax mooy sama yaram maa ko moom. Ñoom liñ jàpp mooy libre na, moom liberté may na ko, aw yaramam moo ko moom. Comme yaram wi moo ko moom, nu ko neex la koy def. Waxoon naa fii kii jàng ci école bi dem ba xale bu góor jàng ba mu yàgg ñi di ko tànn loo yow góor nga bëgg a nekk wala jigéen, mu ne jigéen laa bëgg a nekk, ñu ne ko libre nga ci yow miy góor nga jekki-jekki ne man bëggatumaa nekk góor, jigéen laa bëgg a nekk. Ma ne gii liberté ëpp na di, gii liberté ëpp na di. Te ci wàllu jëggaani ay jikko yu baaxut, nit day dem ba jàpp ne yooyu yëpp lu mu war a jëggaani indi la. Waaw, day jàpp ne yu mu war a jëggaani indi la, dara nekku ci, te fekk lépp ay musiba, ay musibay neen la. Man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu. Waaw, koo xam ne du juuyoo ak bakkanam, du merloo bakkanam, boroomam subxanahu wa taala du ko gërëm. Waaw, du am mukk, borom bi du kontaan ci moom. Ñaar yi moom ñooy am: bu bakkan bi kontaanee yàlla mer, bu bakkan bi meree borom bi subxanahu wa taala kontaan. Waaw, moo tax nit di juuyoo ak yi nga xam ne mooy neex-neex yi, neex-neexi bakkanam yi. Waaw, neex-neexi bakkanam yi. Loolu nag ab yara koy tax a xam, waaye moytandikoo koy tax a am. Am na beneen xikam bu ci topp boo xam ne firi na wax jooju sax ci firi mu yaatu, te mooy man faala ma shaa laxiya ma saa. Nee na koo xam ne day def li ko neex, waaw, def liberté may na ko loo ko neex def, lum sentir lay def, nee na dana dajeeg lu ko naqari. Waaw, koo xam ne lu la neex def, da nga dajeeg lu la naqari. Dëkkeel di def lu la neex, bis dana ñëw nga dajeeg lu la soof, loo xam ne doo ko mën a faj. Waaw, dëkkeel di def lu la neex, bis dana ñëw nga dajeeg lu la soof, loo xamante ne doo ca mën dara. Nit ki du caagine lu ko neex rek def, du caagine lu la neex def, du caagine lu la neex wax.
Du caagi ne fu la neex dem, du caagi ne lu la neex sol. Yooyu yëpp dafa am ay tënk-tënk yuñ ko tënk. Waaw, waaye man faala ma shaa laqiya ma saa. Waaw, kuy def lu ko neex, nga xam ne lu la neex def, danaa dajeeg lu ko naqari. Waaw, muy fii ci àdduna nga xam ne lu la neex def, lu la neex wax, lu la neex nangam, boo ko dajewut ak moom fii ci àdduna, da nga dajeeg moom ëllëg yowmal xiyaam, mu doon mbir moo xam ne mbir mu la soof la. Ndax tënku mënta ñàkk, ab yar mënta ñàkk, ab yar mënta ñàkk. Waaw, sëriñ ba ne ma yar moom yii rek la. Nit ki bu juddoo ay waajuram dañ koy yar, moo gën a oyof. Yar bi la sa waajur yar lu metti metti moo gën a neex. Koo xamante ne ay waajuram yaruñ ko, àdduna dina ko yar, ndax àdduna day yare moom. Yarub àdduna nag mooy nga génn yaradi ko foo wërta yaradi ko, ñu yar la, ñu duma la, wala ñu mënootale yóbbu ci kaso, wala nga dugg ci musiba mbàbba kumba moo xam ne àdduna lay teg ay daanam. Waaw, àdduna lay teg ay daanam. Ku àdduna yarul nag bàmmeel yar la, ndax ku dee yaru. Waaw, ku dee yaru, kuñ suul ba woon la ginnaaw, loo nekkoon lu dul ab yar ak tënku ci ndigalul borom bi subxanahu wa taala, di nga ko réccu, di nga ko réccu. Kon man faala ma saa laqiya ma saa. Koo xamante ne lu ko neex def dana dajeeg lu ko soof. Bokk na ci xikam yooyu mu ne man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xuluuli ramsihi. Waaw, nee na koo xamante ne dafa taqoo ak di xeex ak bakkanam, dafa taqoo xeex ak bakkanam, jihaat ak bakkanam, kër-këri ak bakkanam, kër-këri ak bakkanam. Nee na kooku buñ ko suulee ba woon ko ginnaaw rek mu taxe, mu taxe. Ku bëgg a am ngërëmul yàlla da ngay juyoog sa bakkan, da ngay xeex ak moom, bakkan bi merloo ko, jihaadal ak moom, jihaadal ak moom. Ndax loolu mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Téere bi dana ci ñëw. Mu ne ba tey bokk na ci xikam yooyu, man taabaa rasula naala xayra suulin. Nee na koo xamante ne topp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku de dana am ngën ji laaj. Ngën ji laaj mooy laaj yi la malaaka yi di laaj yi nga xamante ne moom ngay dajal ci àdduna. Boo demee nag ci téere bi, bi mu waxee lii ci tarjumaan ji, dafa wax ne wa qaala jaamihu haadihi alxikami baytan waaxidan fi haadha al maana. Mu ne dajale nañ mboolem xikam yi mu wax ci benn bayit. Bayit wa mooy wa kullu man saama ani rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Nee na képp koo xam ne woor na, ñoŋ na ci mboolem yu baaxut yi, ci mboolem caay-caay yi, mboolem ndëngte yi, mboolem yi amul njariñ, moytu na ko ba mel ne da caa woor. Nee na kooku dana ndogoo li nga xam ne mooy ngëneel yi. Waaw, ndogoom mooy ngëneel yi, mooy xéewal yi rek lay am. Ku moytandiku safaan ba dajeeg yu baax yi, ku xuus ci yu bon yi dajeeg yu bon yi. Ndax man faala ma shaa laqiya ma saa. Ma waxaat ko. Ci biir téere bi nga xamante ne day jàngale lu jëm ci wàllu yar, comportement wu nit ak ni mu war a doxale, te jamono yëpp soxla woon ko, waaye rawatina suñ jamono ji, sëriñ bi ma ngi koy indi wax joo xam ne da cay wax ne dawlatul baatili saatun wa dawlatul xaqi illa saa. Est-ce que nee na nguur goo xam ne ci ay caaxaan lañ ko tabaxee. Bu waxee dawla mën naa doon état, waaye mën naa doon lépp loo xam ne nit ki taxawal na ko. Bu dee société la, mën naa doon ab sëy, mën naa doon ab ànd, mën naa doon lépp loo xam ne nit ñi dañ koy tabax ci àdduna. Nee na tabax ko ci loo xam ne ay neen la, ay caaxaan, tabax ko ci lu du dëgg, tabax ko ci ay fen. Nee na loolu wenn waxtu rek lay diire, wenn waxtu rek lay diire. Lu mu yàgg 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 day daanu, ndax lu mu yàgg yàgg rek lañ doon nëbbu day feeñ, lañ doon nëbbu day feeñ. Dañoo bëgg bu fekkee am réew la, buñ koy tëral, ñu tëral ko ci àtte bu dëgër, bu maandu, waaye tëral ko ci nit ñi am lu ñuy jomb, tëral ko ci am lu ñuy bañ.
Waaye tëral ko ci sàmm li ñëpp bokk. Nee na buñ ko tëralee ci ay fen wala ñu tëral ko, ngeen baal ma ci baat bi, ñu tëral ko ci yoo xamante ne amul njariñ, ay neen. Neen nag mooy lool rek, mooy wax lu du dëgg ak yee ca aju yëpp. Nee na loolu wenn waxtu rek lay diire. Waaye nag wa dawlatul xaqi illa saati, nee na loo xam ne dañ koo tabax ci dëgg, nguur goo xam ne dañ koo tabax ci dëgg, nee na day dem ba yowmal xiyaam. Waaw, day dem ba yowmal xiyaam. Kon dëgg mooy mujj, dëgg mooy li nga xam ne mooy mujj. Moom la wax ci bayit wa wooye ko ne alxaqu thaabitun wa amma al baatilu wa in ala fa dhaiqun wa saafilu. Waaw, mu ne dëgg mooy sax, mooy li nga xam ne mooy sax ba faw. Nee na li nga xam ne mooy ak neen nag, ay caaxaan, lum kawe kawe kawe, nee na luy màbbu lay doon, waaye luy suufe lay doon. Waaw, luy suufe lay doon. Lu waay di wax nanga ko wax ci dëgg. Lu waay di tabax nanga ko tabax ci dëgg. Waaw, mag ñee daan wax ni dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Waaw, dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Est-ce que waaye nee na ay caaxaan moom lu mu kawe kawe day màbbu rek. Loolu mooy tarjumaani téere bi. Nga xam ne boo ko xoolee da nga gis ne joxoñ na ci ay joxoñ yu bari yoo xam ne ñëwoon naa ci, dama cee jaaraat ndax mën nañ ciy jaar ak a jaaraat saa su nekk, ndax li muy dund, li muy indi suñu dund dafa bari. Bu ñuy jàpp mbaxana ngir xoolaat ko, dafa wax ne gannaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam ca teg mooy xasbuna allahu wa nihmal wakiilu, innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, wa fil xikami man talaba al amra wa jadda wajada, wa man qara'a al baaba walaja walaja, wa fiiha man amsaka anil fuduli udda min arbaabil uquli, wa fiiha man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu, wa fiiha man fa'ala ma shaa'a laqiya ma saa'a, wa fiiha man laazama mujaahadata nafsihi faaza inda xuluuli ramsihi, wa fiiha man taaba'a rasula naala xayra suulin. Daal di wax nag ne wa qaala jaamicu haadihi alxikami baytan waaxidan fi haada almaana wa huwa wa kullu man saama an arradaili fa innahu yuftiru bilfadaili. Loolu nga xam ne moom la joxoñ te muy dellu ci jikko, mi ngi waaj a waxtaane lu jëm ci wàllu yar, lu jëm ci wàllu yar ak yi nga xam ne moo ci aju. Daal di wax nag ne li tax ma bind lii téere bi mooy bisub tey damaa ñëw di wuyu càkku téef loo xam ne lenn ci murid yi, lenn ci taalibe yi ñoo ko, lenn ci jullit ñi ñoo ko sàkku, ñoo sàkku ci man ma woyal leen woy woo xam ne ma bindal leen ndénkaan téere boo xam ne day làq ay teggin, day jàngale ab yar. Waaw, day jàngale ab yar, éducation morale, maanaam ak ya ca aju yépp rek, comme nuñ koy waxe, waaye ab yar. Moo tax mu ne qad talabu nazman xawaa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Waaw, xoolal loolu, dañoo sàkku ci man ma woy woy woo xam ne day làq ay teggin ngir ñu ci mën a tegginoo, te nee na loolu kat lu war la, loolu kat lu war la. Ndax nee na lépp loo xam ne nit kaa ngi koy sàkku, moo xam ci boroomam wala mu koy sàkku ci àdduna, nee na te sàkkuwu ko ci ay teggin, fa innahu yu'ramu fawsan, yuxramu fawsan wantifaa, danañ ko xañ la ca nekk ay texe bu dee lu muy sàkku lu jëm ci boroomam la, bu dee ci àdduna danañ ko xañ la ca nekk ci ay njariñ, ndax lam ko sàkkoo te sàkkoowu ko ci ay teggin. Nee na ab yar muy ay teggin, nee na mooy li gën a riis. Waaw, mooy trésor bi gën a rëy àdduna ak alaxira, àdduna ak alaxira. Nee na li gën a rëy ci àdduna ci lu nit ki di am mooy ami teggin.
La gën a jariñ nit ëllëg yowmal xiyaam ca kanam borom bi subxanahu wa taala mooy ami teggin. Nee na ñu tedd ñi la gën ca la ñuy teddeeg di ca yëkkatikoo, nee na loolu mooy ay teggin. Wa xayru maxtadda bihi zu izzi. Ndax moom teggin moomu teg ca lam ca teg lépp loo xam ne insha allahu taala bu ñu yàlla may ñu dund ba suba, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, danañ ci dellu si insha allahu taala. Ñoo ngi leen di jéggulu, ñoo ngi leen di baalu àq baax a baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal te barkeelal ñu suñu dund. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Alioune Sall mu baax mi, li ngay ñaan ci ñun yal na ko yàlla nangu, te baril say kem, te suqali say daara, te jàppandil tawfiix yépp te dëgëral la. Moom la ñuy bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adda kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.